Pante fu ñu nekk nañu yeneente jàmm ak salaam. Wow, wow, woy. Lu waral su ma la rombee nga di ma toogee yaay? Lii dafa ñaaw, lii dafa ñaaw. Ñu bokk benn réew mu ñu jógee, jéggi benn frontière bu ñu bokk.
Ki mooy sa gan bi nga doon wax?
Waaw, Sarata moo nekk nii. Sarata, kaay nuyu sama xarit bi.
Na nga def, soxna si?
Maa ngi fi rek.
Abi la tudd.
Abi, na nga def? Ça va bien?
Maa ngi fi rek.
Kay tey.
Jàmm rek kay.
Ça va bien.
Alhamdulilah.
Waaye yow Sarata, dafa mel ne sama yére xarit yi baax na ci yow de. Sama xarit bi fi ñëwoon daaw jéeg, tu te rappelles?
Waaw.
Zara.
Waaw.
Moo fi bàyyi woon quelques bagages am, moom laa ko jox nii sax mu sol.
Maroc lañ xamante woon.
Man Maroc laa nekkoon, foofu laa xamee sax sama xarit bi. Léegi après ma gis ay Sénégalais yu bëri ñu ne ma dañuy ñëw Espagne. Léegi nag ma ne ah, kon nag xaaral man tamit ma jaar fii, ñëwaale fii, gisaale sama borom kër, comme toog naa ay at gisuma ko. Moom daal wax dëgg Yàlla loxoom daal woon manqué, dafa daan ñëw rek comme ni yeneen góor yi di ko defee, mais moom waxuma ko ne damay préparer pour ñëw fii Espagne.
Naka sëy bi?
Jaaxle rek kat yi ak am lu ma metti ndax Paco, Katoucha sonal na ma, sonal na ma, jaaxle naa. Changé wul nag benn yoon.
Yow da ngaa ñàkk fayda, man moo tax neexoo ma.
Bi Yàlla defee ne ma ñëw fii na, ma kii ko fekk ko si ak ay tubaab. Léegi nag mu ne ma léegi nag daa am fenn fu may dem ba affaire yi réglé wu, mais su neexee Yàlla daal dafa bëgg man ma dellu Sénégal, te man tamit dama bëgg a toog fii jàppale ko, wàññil ko coono wi daal.
Man ànduma ak yow ci li nga def, mais nan la nit mën a ñëw bett sa jëkkër te sa dara manqué wul? Mais loolu dafa doy waar. Non mais bëggoo ko noppal, soxna si. Tey soo ko bëggoon noppal, su la ne dellul Sénégal, nga dellu Sénégal.
Gis nga bi nga ma rombee sànq, maa ngi naan waa kii Mariama la wala du moom?
Ah, moom la de jaare. Bu ma la gisee te damaa kontaan yow jaare.
Mbaa amoo leen benn jafe-jafe si yoon bi?
Waaye yegsi nañ ci jàmm, alhamdulilah. Ah, ñi des moom ñi ngi fi de.
Gaal bi toppoon seen kaw noonu dafa mujjee suux, lu mot 15 personnes ñoo si dee laa lay wax nii.
Eh yow jaari, waxoo jàmm, suu jàmm.
Sant leen Yàlla bu baax de, moom suux na de, gaal boobu suux na ndeysaan, lu mot 15 personnes dee nañ ci.
Ah, ñun jaari moom xawoon nañoo am problème tuuti moom, ndax gaal bi moom ki doon dawal gaal bi defe naa du chauffeur de, kooku moom mënul dawal gaal.
Xam naa nag tiit ngeen booba de, tiit ngeen de.
Moo tax ñu am problème.
Abi, kuy fay kër gi?
Man maay fay kër gi.
Yaay fay ndox, yaay fay gaz, yaay joxe dépense, course yëpp sa poche la génne. Ngay liggéey muy liggéey. Paco lu mu am damm ci poche am, yow loo am jox ko. Ak ba ma la xamee ba léegi musuma la dégg nga ni ma tey jànk lu ñu def tey lii, jamais. Abi, saa yooyu ñëwee yaa ngi may jooy, yaa ngi may jooytu si téléphone, ñu jàkkaarloo ti nga jooytu ma. Abi, kañ nga may woo ne ma démb dama kontaan?
Ma tey amaguma ko de, amaguma ko, jaaxle naa daal, copine moo ma fi andi tey.
Léegi nga def ñaata d'années de mariage? Abi, musu am bànneex nga toog ne da ngay sëy.
Alalu àddina mooy lan? Ñëpp ci la ñuy daw fu mu toll nii. Mais tey ñaata jigéen tey sëy yi tey lii moo ko yàq.
Su ma sañoon daal nga jàppale ko bu baax.
Sa jëkkër tey lépp lu mu la wax rek na nga ca ànd tey. Tu comprends? Ñaata problème ñoo am tey au niveau de l'Europe? Góor ñu bari dof nañu tey.
Waaye naka sa Espagne nag, Mariama?
Ah jaari, Sama Espagne neexagul de, Jaari.
Mbaa sa jëkkër ji nga doon seet si fii, gis nga ko?
Ndax sa bañ yegsee fii daal ba waa Croix Rouge dalal ñu, ñu woo ko téléphone mu ñëw. Bi mu ñëwee nag jël si ma, yóbbuwuma këram sax. Waaw, yóbbuwuma këram de, kër benn xaritam daal la ma yóbbu.
Nu may def? Mun ko nu may def? Lépp lu jigéen di defal góor rek, maa ngi ko koy defal. Est-ce que man mérité naa li tamit? Mérité naa au moins bonheur ci sama néegu sëy?
Yaa ngi bale, yaa ngi profité daw gaaw di ko toggal pour bañ bu ñëwee mer ak xiif. Paco bu ne saraax ci kër gi daw na jël téléphone bi, toog jàkkaarloo télécommande bi, kenn du sëqat, kenn du nooyi. Pour lan? Yor fi téléphone am, commencé Facebook bi, xale jigéen ñi kucc kucc, message yi di daw, te doo ko sañ a ne koy waxal wala Paco teel ma xale yi ma bale fii wala nii. Te boo toggee du la ne sax neex nga daale la mbaacoo benn sa xol féex ñeente.
Am naa suma xarit bu xam ni lépp la defal jabar ji. Benn jour jabar ji na cëpp ñëw ànd ak benn waayam, ab tubaab, patron am la, di ko présenté jëkkër ji, ndekete boobu faram la. Waaja di wax ñi tëj ko, dóor ko ci kaso bi.
Après daal ñuy waxtaan ba mu ne ma daf fee am jabaru tubaab, te d'ailleurs sax mook tubaab ji am nañ benn doom. Te Jaari, ndekete li ma nekk Sénégal yépp daf fi am jabaru tubaab, xaw ma ci dara. Ma woo, bu wootee téléphone ma wuyu ko, muy neexalaate dinaa namm naa la, affaire yooyu, xam nga seen wax yooyu rek mooy loolu. Ndekete yow li muy wax yépp dara amu ci, am jabar fii dima ko nëbb, Jaari.
Day pare sànni kuddu bi foofu, jug romb la, nga satal xale ñu tëdd, nga def lépp. Man dama ragal ne man góoru Sénégal lii buñ ko waxul télé dinañ ko wax rajo. Man ana seen yërmande? Dafay mel ne man jigéen juru leen. Man yow Paco bu nekkoon sama jëkkër leneen la ñuy wax. Man joobeew ma noonu parce que góoru Sénégal dañoo tàmm ne booy sëy ak ñoom jël cër bi war yëpp jox leen, di leen tarbiyu, di leen jaamu, di leen defal lépp. Ñu foog ne alors là ñoo yor baat bi, yow da nga leen ragal wala. Te Paco li ko dal ci yow bu moytuwul du ma ko bëgg. Laaj ma lu tax? Parce que Paco dafa naagu.
Ndax bul fàtte ni dëkk bi nga nekk dëkk bu garaaw la, ndax jigéen liñ leen may bari na lool. Tubaab xamul góor, xaj ba, doom ja, jabar ja.
Cey maa waaru, cey ñun ak tukki. Moo tax fii lu nekk a ngi fi, te ku fi ñëwul ku ne rek doo ko xam. Gis nga, am na sama benn xarit boo xamante ne fii la nekk, moom laa seet si woon sax, fii la ne mook jëkkër ji. Genre problème yi lañu am, yaa ngi dégg, jote fi jote boo xamante ne te moo fi indi jabaram, moo ko indi, defal ko lu nekk, lijjantil ko ay papiyem, defal ko lu nekk.
Dafa foog ne yow fi mu ne nii bu la bàyyee yow da ngay torox. Yow munoo torox parce que yow sa kër jaay yaa ko yor. Kon toroxtaange buy am ci kan lay jógee? Xanaa ci moom la gën a jekk parce que yow yaa yor kër gi, yaa yor yëpp, xale yëpp yaay fay école, yaay def lépp, asilo bi yaay fay, yaay def tout. Sa yaay sax boo ko bëggee dugal xaalis laaj Paco mu xëpp ci kaani nga effacé wu daw. Yow ragal bi nga ragal Paco man laa xamul foo ko teg, ci sëllay la wala ci mën lay la.
Moo tax sa maam doon na wax ni moytu leen jàngkatu français, ndax xamul lu dul bigam ak fëyam ak jabaram ak doomam.
Ñëw dugal ko ci école yi mu jàng ba dégg làkk bi, auto école mu dugal ko ba utal ko sax oto ba muy dawal sax. Mu mujj sàcc ko tàppaas, joteeg moom, dem kalaame ji ko.
Man abi comprendre tuma la. Man dëkk bi dañ laa amee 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 ba man dama mujj rus. Défendre naa la fu ne. Yow tamit ndimbal na ca fekk loxol borom. Man bu ma la nekkalee fii, yow tamit nekkal ma fee. Bu ma lay jàppal fii di la sotol, wan ma leneen loo xamante ne danga ma yokk courage. Parce que man nii nga may gis nii, man damay sëy abi comme yow. Dëkk bi yëpp ne nañ sama jëkkër daf maa ragal, jegewu ko. Parce que Sénégal xamuñu góor buy kokalaale jigéen di ko neexal di ko napp nappee, xamuñu loolu. Ñoom jigéen dañ ko jàppee comme benn bout de papier rek, moom mooy def lépp, bu deful lu ko war du am barke, du jur doom yu baax, patati patata. Maa yor sa caabi àjjana, moom àjjanaam da koo leer ba muy garanti àjjana keneen.
Ndax mooy sa kilifa. Mais si on parle de l'émancipation, xam nga lu bon Mooy foo wax ñu ne waaw, jigéen ñi dañoo émancipé, jigéen ñi ñoom seen droit, dañu am seen devoir. Léegi moo tax loo gis ci àddina bi tey, xoolal sa réew Sénégal, loo fay dégg tey ci lu ñaaw, ay xale yu ndaw di jaxasoog ay mag, ñi nekk ci ay hôtel, ñii di ca dee, ñii drogué wu, ñii di ci dof. Loolu moom Sénégal tey.
Te fii mooy dëkk boo xamante ne genre yooyu bu fi amee, bu ñu ñëwee, yow ku góor ki la ñuy génnee, dañoo génnee jëkkër ji si biti, moom mu des fa di def nag lu ko neex. Yow mii ku góor ki nag, bu fekkee ne yow nekkoon nitu Yàlla dëgg dëgg dëgg, di nga def loo xamante ne waroo koo def, ndax mi ngi fiy xew. Xale góor yaa ngi fi di rey seen jabar yi, di def naka su dul noonu, te loolu yépp jigéen ñoo leen siy dugal ci loolu, seen jabar yi ñoo leen siy dugal. Yow boo ñëwee fekk si sa jëkkër, melal ni moom.
Man lenn rek laa lay ñaan, bu fekkee mën na nekk nga yeewu, bu fekkee mën nga yeewu abi ñu continuer, bu fekkee mënoo ko nga xam nooy def, parce que man ànduma kenn ku waye di wala ku matadi de. Man sama kër ni ngay gis noonu, Paco xaaru may togg, parce que tamit ñu ngi Europe, ñaari loxo ñooy takk su tubéy, mais ñaari loxo ñooy takk sër quand même. Buñ la indee ci réew mi rek bëgg la def jaam, pour lan nga koy nangu? Yow nee nga si dégg naa si biir nga naan loolu lañ ma muuree, waaw ma opté pour seey fii, ñëpp a ñëw pour seey. Man Paco bu toogee xanaa man des fois may am envie xam ne nag war naa dugg si waañ bi jéegu togg ba mu baax. Ko kala Paco ni ngeen koy, sama jëkkër ni ñu koy gis noonu ci mbedd bi, nit ñi di wax xamuñu lu muy dund ci biir kër gi.
Waaye xoolal dëkk boobu tey, dëkku Serigne Touba, dëkku Maam Maodo, dëkku Maam Baye Niass, Maam Limaamu Laay ak ñeneen. Tey Sénégal nga fay dégg loo xam ne doo ko dégg fenn, mel ni Europe, c'est même pas comme ça.
Man gis nga ku ma bëgg rek moo ma sonal. Gis nga amour tey bu ma doon def comme ni ma Paco di def, ah chaque jour police sonné, du ma ci bañ dara, parce que góoru Sénégal xamuñu ku leen muñal, ku leen bëgg wala ku leen jox cër.
Fam la yemloo nga yem fa, lum la defloo nga def ko, def ko.
Dafa am loo xamante ne nag il faut battre le fer quand il est chaud. Gis nga fi ne nii boo dof dof loo nag ba béy way mbuus, man bu ma woo, bu ma woo de, ndax boobaa du ma ñëw.
Waaye nag def ñëw fi nag di def yooyu yenn yoo xamante ne tak yow sa réew daawoo ko fa def, nga ñëw sa bët ubbeeku, ñu defal la lu nekk, lu ne ñu la koy defal, manqué woo dara, sa dara manqué wul, yow nga jël sa jëkkër rek def ko noonu.
Ñu nekk nañu jàppante.